Pas le droit tey jii nii di ñu jéem a manquer, te mënuñoo manquer sax tubaarikàlla, ndax ñun dugguñu ci politique bi pour ut lu ñu def suñu poche, ndax tedd nañu ba pare.
Meeting bi le 8 novembre la nga
Le 8 novembre incha Allah dañoo woote Terra meeting. Leader Gëm Sa Bopp moo ko jiite, di ci ànd ak képp koo xam ne opposant la.
Moomu leen Terra meeting de, bul tiit, bul jaxasoo.
Terra meeting laay wax.
Waaw.
Wala marche ñaxtu national, c'est la même chose.
Waaw, déedéet, Terra meeting
L'essentiel daal dinañu dajaloo. L'essentiel dinañu dajaloo incha Allah.
Dama rek yow.
Yow mënoo ñoo tuutal ngoone, yaa ngi may dégg. Le 8 incha Allah, leaderu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany moo woote. Képp koo xam ne nekk nga ci opposition bi ak képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi te sentir ne ñi fi toog dañ ñoo digoon loo xam ne defuñu ko, nga ñëw ànd ak ñun ñu dem def meeting bi.
Yoo xam ne tey engagé wu nga yow. Au début da nga doon wax ouais, journaliste la Pastef, damay dem couvrir fii couvrir.
Parce que ngoone dalay buux ba ci miir wi te man duma ko nax.
Man bàyyi ma
Mais tey da nga engagé wu quoi.
Bàyyi ma ne nga wax
Tey moom
Damay wax parce que tey jii yow yaa fi wax loo xam man sànq ba tey ba ngay wax dama laa déglu, mais am na na nga waxee. Looloo tax ma tontoo la foofu.
Mais journaliste nga yow.
Waaw, nan ngay
Keroog keroog rek loolu nga waxoon, nga ne journaliste nga, da ngay dem da ngay dem couvrir.
Journaliste day équilibré, waaye
Waaw, baax na.
Da ngay dem
Léegi man en tant que journaliste man
Wane na gëm sa bopp la bokk.
Waaw.
Léegi man dematuma couvrir léegi fële. Léegi man carrément je m'engage, Bougane Gueye Dany bi nga xam ne fa laa bokk, fa laay dem couvrir, maa ko wax léegi.
Ah, kon yow élément Bougane nga.
Loolu yàgg na, déggoo li ma la wax, nee naa la keroog il a été le premier personne boo xam ne moo ma jox salaire, moo ma xamal carte gab.
Élément Bougane.
Bougane Gueye Dany, je le crie fu ma mënti taxaw, moom laa moom dama koy yuuxu.
Kon kay loolu kay leer na, kon yow élément Bougane nga.
Maa ko wax. Bu déggoo li ma la wax, avec fierté, avec un grand F.
Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, jàmm comme élément Bougane nga rek.
Man.
Kon baax na.
Waaye ngoone bàyyi ma waay.
Waaw, de sampul rek nga taxaw dëggal sa bopp ci saa su ne.
Damay samp ba mu neex.
Gis nga Bamba,
Damay samp ba mu neex.
Ngoone, waaw.
Gis nga li ma lay wax ci saa su ne, nee nañ ñoom seen ñaxtu bi li ñuy ñaxtu ay, nee nañ réew mi dafa yàqoog nangama nangam. Ñoom bu ñu gëstoo, ñoom ña fa nekk ñëpp ak waa APR ña ñu àndal ñëpp di ñaxtu ba pare, dañuy laaj kan moo yàqoon réew mi ci 12 ans. Ñoom ñiy toog di gëstu, ñiy jël réew mi defuñu fi sax 2 ans, ñoom nañu laaj après kan moo yàqoon ni réew mi, kan moo yokk courant bi, kan moo yokk ceeb bi, kan moo yokk ndox bi, ba président bi fi nekk ñu toll ci li nga xam ne mooy defar ak wàññi. Ndax li ma la wax ci saa su ne, nee naa la Sénégal bayee ñu fi ceeb nag. Tubaarkàlla macha Allah, wala ceeb mi ñu fiy bay moo gën a yomb diwlin beeg yeneen yëpp te importé la. Te nag tubaarkàlla macha Allah, ku jàng école ba jàng prix d'achat, prix de revient, prix plus bénéfice, kon doo jël commerçant yi wañ seeni loxo par la force doole mbaam ne ko da ngeen a xëy ngeen wàññi. Duñ koy mën a defee étape par étape. Sénégal doo bil barka njaay ba bu yàqoo ñu defaraat. Fii ñi fi nekk ñëpp, mais borom bopp yi la ñuy waxal de, borom xel yuy xel yi la ñuy waxal. Kon marche boobu bu ñu fi toogee tey naan ay lii nangam lii nangam, te ñii bañ jëlee réew bi matul 2 ans, moo lay wan ne da ngay manquel sa bopp, wooye dil sa bopp. Te yaakaar naa ne dañuy liñ fi ñu ko teg mooy woo nit ñi. Dégg naa sax commencé nañu ci set 3000 ak ku bëgg a teg seeni car, ku bëgg a yéeg ñu fay la 20 000 aller retour. Dégg naa sax yooyu yëpp nag ñooyu ñëpp commencé nañ ko. Waaye nag ñun ñooyu lépp intéressé seen marche yooyu ñuy marche, fekkee dañ ciy natt seen bopp laa lay wax de. Waa ñi nga xam ne dañoo gëm seen bopp, keroog la leen seen bopp ñoom di réer, keroog la leen seen jëmm di réer. Bu dee dañoo affronté Ousmane Sonko, ñu taxaw ne ñu ngi woote terra meeting, ñu taxaw naan dañuy ñaxtu di jooy di ñaxtu, biñ leen wala bu leen fa fekkee yëkkati leen ba biir weex doon leen ci suuf, te danañu wéet, danañu manqué, danañu perte. Tubaarkàlla macha Allah, du ñu gis picc. Ñoom xanaa seen jabar ak seen doom ñoo ci nekk.
Loolu nga yaakaar. Loolu nga yaakaar.
Parce que réew mi dafa am ñoo xam ne moom la ñu naw lool. Réew mi ku ne xam ne Ousmane Sonko la ñu naw lool. Réew mi ku ne xam ne Ousmane Sonko lañ jox bopp. Ousmane Sonko keroog ba mu ne terra meeting ba tey, tubaarkàlla macha Allah, réew mi ñëpp a ngi koy dox terre à terre nag.
D'accord.
Tubaarkàlla, waaye ñoom seen marché bii ngay wax, ndeysaan, man ci baaxat yi rek laa koy dégg.
D'accord, mais
Si man rek nga koy dégg.
Dañuy toog naan ay Yow rek laa koy dégg.
Si man rek nga koy dégg, parce que si man kese nga ko bëggee dégg. Parce que képp koo xam ne Non, képp koo xam ne yow tey jii toog nga ci opposition bi, toog nga ci opposition bi, bu jour ba di ngeen am lu leen bett.
Yow rek laa ci yow rek laa koy dégg. Seen marché boobu amul benn base. Amul base, amul buzz.
Ngoone nar naa leen yërëm.
Ngeen toog.
D'accord.
Koo yërëm?
Ñun même bu fekkonte ne 10 personnes la ñuy doon, yéen ngeen nekk 50 personnes.
Ku leen yërëm? Ku leen yërëm?
Ñun dañuy marche ak fierté.
Mais man maa xam ne xàmmeetuma la.
Ko leen yërëm?
Déggoo ma de, dañuy marche ak fierté.
Yërëm leen seen bopp. Yéen ñi xew ba mel na fël-fël.
Loolu nga yaakaar.
Ñetti nit ngeen gis mu taxaw.
Ñun de réew mi amuñu fi sens interdit.
Boo leen demee fële.
Mais maa
Réew mi amuñu fi sens interdit.
Am ngeen sens interdit.
Amuñu ko.
Sens interdit moom am ngeen ko.
Amuñu ko. Yéen ñu bëgg a ñaawal, mais mënuñoo ñaaw, ndax bu dee baax ak jël suñu alal def ñu koy def à 100%.
Ba ngeen ba ngeen ñaawee du tey. Ba ngeen ñaawee du tey.
Léegi léegi
Réew mi da ngeen nangu ne Sonko ko moom. Réew mi Sonko mooy ki moom.
Kenn bañu ko de. Kenn bañu ko de.
Waa léegi.
Kenn bañu ne Sonko ko moom.
Waa léegi.
Wante
Waaye Sonko ko moom, kon xam nga ne Sonko ko moom, noppi la seen bopp, noppalu leen. Yow ne nga kenn bañu na Sonko ko moom, Sonko ko moom. Ku yëkkati seen baay ba ci kaw dóor ko ci suuf, duñ ko bëgg ba ici repose. Sonko ci boppam moo yëkkati seen papa ba biir weex teg ko ci suuf. Lii moo leen naqari.
Te dañuy dee di gis Ousmane Sonko, di dund di gis Ousmane Sonko ba ici repose.
D'accord.
El Malick dérangé wu leen. Diomaye dérangé wu leen.
Alors
Kenn dérangé wu leen nag, tubaarkàlla macha Allah.
maa Khady, maa Khady,
Phénomène bi moo leen dérangé. Dañu koy nangu te xam ne le 8, billaahi wallaahi, ku fi génn danga mel ne bol.
léegi non, c'est bon.
Bamba, dama la ko ñaan rek une minute, s'il te plaît.
Non, yow yaa may may, yow, yéen ñëpp da ngeen may may.
Non, xam nga lu tax? Parce que moom dafa bëgg a jël étiquette ne ñun dañoo bañ Sonko, te et pourtant àndoon nañ nag moom.
Non, xaar rek ma, non, waa xaar, waa xaar, non,
Macky Sall ba mu fi nekkee di sonal Sonko, Bougane Gueye Dany dafa daan sol yéreem di topp Sonko, di ànd ak moom ci loo xam ne naka sudul noonu la. Kon tey bu ñu taxaw fi ne carrément ñun dañ koo bañ.
Waaye bi ñu demee, waaye nag ba ñu demee ba ca biir ba ñu gëmloon ne Ousmane Sonko rajo nañ ko, Ousmane Sonko jeex na, Ousmane Sonko dootul dem politique, Ousmane Sonko demul dem fenn, ca lañu roccee koo wan ko ginnaaw.
ba paa ba
Comme ànd boobu ànd intérêt la. Bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko dañoo xew ba mel ne fël-fël, réew mi kenn nawlewu leen. Eh, bu ñu déggee grand monsieur laa la wax, grâce à Ousmane Sonko. Bu ñu déggee grand monsieur, nit ñi fonk leen, jox leen cër, tubaarkàlla ñuy dégg ci monsieur le maire, et grâce à Ousmane Sonko.
d'accord, ba paa boobu noonu waxee Bougane mooy jël réew mi, paaw seetkat bi ne ku xees la gis ci palais bi.
Waaw.
Affaire yi boobu la affaire yi changé. Mais bon, en fait je blague. Ah, Guèye Maam Góor, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Gueye Mame Gor, l'homme social.
Waaw, mais d'accord, mais maa Khady, waaw, mais doo déglu ma.
Ki nga xam ne yorul xaalisam di ci tëdd, mu ngi ko bokk ak nit ñi. Élection ba mu jotee dafa dugg ci biir dëkk bi, muy neex di naqari, lu mu am bokk ak nit yi, xool li nga xam ne sénégalais yi moom lañ gën a soxla, mu jàppalee leen ko.
Léegi man maa Khady dama lay laaj une question. Waaw, léegi d'accord, léegi maa Khady dama lay laaj léegi.
Dëkk bi amoo fi sens interdit, Gueye Mame Gor.
Maintenant émission bi nekkatul Ngoné, nekkatul Bessel, yow ak man la maintenant pour une minute. Maa Khady, dama lay laaj, yow journaliste nga, n'est-ce pas?
Daloo ci de, bu dee yow élément Bougane nga, ñu yebal la Feeling Dakar fii nga ñëw fii, fii la sa tubay di xottee ko, yow daloo ci de.
De un, léegi dama lay laaj deuxièmement, deuxièmement, deuxièmement dama lay laaj,
Élément Bougane, yow nga ñëw ñu yebal la fii ci Feeling Dakar, eh sa tësoon daal la fii lay dese.
deuxièmement ma laaj la, yow est-ce que da nga pare quand même pour wanteer sa carrière journalisme pour nekk politicien, wala il s'agit juste,
Non, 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 loin de là.
Man moom duma
waaw, déglu, déglu ma, déglu
Non, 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 non,
journaliste, man benn
ma,
non, non.
sawkatu la rek laa na ma bi dem.
déglu ma, déglu ma, pour ndax da ngay wanteer sa carrière journalisme pour Bougane, pour nekk politicien 100 %, wala quand même chargé de communication, wala ci cellule de communication Bougane nga bokk, comme quoi que da nga war a yàq maintenant sa crédibilité ci
Man benn sawkatu la rek laa.
Non, non,
journal?
Kay créer koy 100% Guèye Maam Góor.
non, non, Bamba, tu confonds. Man, j'ai été très claire. Te li ma waxoon démb laa waxaat tey.
Waaw,
Je ne serai jamais d'accord tey jii nii ñuy nekk di manquer respect ñi nga xam ne ñoo toog ci pouvoir bi.
Ok, tu les respectes quand même.
Sama baat dama leen di respecter parce que bu dul dara mën na maa jur, mat na ma bàyyi.
Bien sûr. Waaw, ouais.
Kan Ousmane Sonko magu la de, yaa ko mën a jur.
D'accord Ngoné, noo waxee noonu la. Yow instant bi da ngay ruube, mais d'accord.
Ousmane Sonko magu la, yaa mag yeneen Yàlla xulaat, bàyyil Ousmane Sonko magu la.
Respect si boppam, respect bi ma leen jox dama leen koy jox ba mu mat sëkk, comprendre nga? Mais tey du ma nangu ñu toog ci plateau bi, Ngoné di wane ne fee la far, man ma toog fii di mel ni xaru yar, ñuy wax naka su dul noonu, Bougane ma toog ne pat.
Man sama yoon nekku ci de. Xam nga yow nga yow journaliste grande dame nga, man nag sawkatu la rek laa.
Du ma ko def. Ah ah ah, du ma ko nangu. Waa, comme tu veux, Ngoné, comme tu veux.
Xam nga yow journaliste nga, yaa fi toog def ay jugement de valeur, man benn sawkatu la rek laa.
Waa d'accord, noo ko defee baax na.
Man duma journaliste.
Mais boo jàppee ni jox nga leen respect quand même, waroo toog di dugg ci seen biir gestion naan waaye réew mi dafa ndóol, réew mi dafa
Ah,
Bamba, ñu waxante te Yàlla tax.
limite toi à ce que nga jox sa publicité meeting, vu que yow lañ yónni ci communication pour affaire bi siiw.
D'accord, comme tu veux. Déggoo li ma la wax Bamba, déggoo li ma la wax.
Siiwalal te nga bàyyi ñi. Waaw,
Yow Bamba, yow sa aqulaay taalaay, yow crise bi nii yow yëgoo ko.
waxuma ay waay wuy ma.
Dama lay laaj rek. Donc képp koo xam ne bo yaa ngi yëg crise bi, métit bi, woo nañ la ci ñaxtu national bi la wit. Bu la neexee nag boo yëgul crise nga ànd ak ñi nga xam ne ñoom yëguñu crise, du dëgg.
crise bi c'est mondial.
Man ke j'ai été claire.
Waaw, léegi yow dama lay laaj, gis nga bu subaa bu Bougane organisé wul, quoi, Bougane le 8 lay organisé, après mu delluwaat ah ci voilà.
Waaw.
Bu Bougane organisé wul, yow da ngay yor sa caméra, yor sa micro di dem ci activité waa Pastef yi, waa APR.
Pour contenu, bien sûr, te nëbbuma ko.
Léegi
Fu ñu woote déjà seen conférence de presse bii mujj bii mujj Non, non, Bamba, je reste journaliste, mais du ma nangu ñuy nekk di manquer respect ne qui que ça soit.
reste journaliste alors, reste journaliste.
Man, j'ai été claire.
Yow nag doo journaliste,
Loolu nga yaakaar,
Alors likez s'il vous plaît, aimez leen
journaliste Bougane nga,
loolu nga yaakaar.
live bi s'il vous plaît, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi nekk di ñu seetaan en direct, donc s'il vous plaît bës leen ay j'aime.
journaliste Bougane la.
Ba tey.
Et puis le débat continue, am na yeneen actualité yu gën a fort yu ñu leen nar a jox léegi léegi, mais quand même dama lay bàyyi Bessel nga waxaat sa xalaat par rapport ak li ngay dégg yëpp ci plateau bi le 8, tiraillement yi mi ngi am ci réseaux sociaux yi aussi, c'est comme ça.
Voilà, donc Ngoné ak Makhari moom damaa reetaan ba sonn vraiment, parce que yéen
Waaw.
mooy loolu. Waaye man damay taxawee ci ñaari côté, Bamba. Premier côté bi mooy dañoo nekk ci pays démocratique, comprendre nga? Yow Bamba sax boo amee autorisation suba mën nga nekk fii ci gin buntu Feeling Dakar def lu la neex lu la saf bu sa heure jotee, mais da ngay dem Bamba saa nga dépassé kenn, comprendre nga?
Deuxième partie bi mooy instant bi gouvernement bu bees la ñu nekkal. Bu ma nee ku bees mooy koo xam ne defagu fi 5 ans, waxuma la ak defagu fi sa 2 ans, je pense. Le 24 mars lay def 2 ans. Donc pour gouvernement bu bees, parce que boo ñëwee ci dëkk da ngay teggi li fa nekkoon, teg fa sa yu yees. Te teg fa sa yu yees yooyu mën na jël àpp ba benn at ba ñett. Je sais pas ndax comprendre ngeen fi may waxee. Parce que doo jëw ci benn gouvernement rek bëgg a eggali ñoom li ñu fa def, déedéet. Da ngay yëkkati lool teggi. Moo tax ma doon jàpp, man je suis pas pour ni contre, parce que man je suis apolitique, comprendre nga, doonuma sax faral di toog ci ay débat politique. Mais lii ñu bëgg a commencer naan dexagul kiiwul, est-ce que teelul? Est-ce que mënuñu leen woon may temps ba ci kanam?
Ñaxtu bi teel na quoi.
Waaw, man est-ce que boog teelul? Est-ce que mënuñu leen woon may temps ba ñu def fi benn?
Maa xam dalay mere de.
Parce que nit boo ko bëggee tiiñal da nga koy bàyyi ba mu yàgg fa. Maanaam
Billaay,
Ok.
ëllëg nga ne diwkat def na fi temps bi, mais boo même pays yi nga xam ne ñu ngi ñu wër, ñoom ñu ngi ñëw, ñu ngi ñuy ngawtu ngawtee ñun Sénégal, parce que ñu ngi naan seen kii déggaguñ fi ko fait, parce que genre
billaay, yaay journaliste professionnel.
Ngoone la wax ci nga de.
ci ni ma jàppee.
Ma ne booy journaliste professionnel.
Waaw, moom elle a été claire, nee na moom elle est apolitique.
Ouais, je fais pas du politique, hein, man moom je fais pas du politique,
Farul. Ok, d'accord.
Nee na ko Ngoone.
ouais. Parce que du ma journaliste bu ñu spécialisé domaine
Ba tey rek sànq.
Maa xarit da nga maa
am ci politique.
Non,
xam da nga wax
Parce
parce que
jee jéggi
que man sama domaine ci lépp
professionnel la, journaliste waroo def jugement de valeur,
Waa, d'accord,
luy xew ci
waroo far.
waaw.
sama domaine ci lépp luy xew ci réseaux sociaux yi la, muy Actu People. Voilà, mais dama jàpp ne yow Bamba, man boo ñëwee ci dëkk fekk ma man Bessel ma nekkoon fa. Yow bala ngaa doxal dëkk bi da ngay seppi lépp loo xam ne Bessel la ko fa sampoon, teg say yu yees. Te teg say yees yooyu kenn mënu koo def ci benn fan, ñaar ba ñett. Te nit yaakaar naa soo ko bëggee tiiñal wala nga bëgg jàpp loxoom wañ ko, da nga koy bàyyi ba mu yàgg fa. Bu fa yàggee nag defagul lu baax, comme ni ñu defoon président Macky Sall, ñëpp jóg nag ne ko ah moomoo ñu, parce que fii ay carte moo fal ñëpp, te ay carte mën na folli ñëpp. L'union fait la force. Ñun bu ñu booloowee mën nañ sax folli fii Donald Trump, waxuma laa keneen. Voilà, beneen côté bi ma doon waxee aussi mooy képp ku xam nga sànq yaa ngi insister coin bu am solo, parce que yaa ngi wax waa ji est-ce que am ngeen papier, est-ce que am ngeen papier buy wane ne mën ngeen a tànt jour boobu noonu wax. Donc képp koo xam ne autorisé nañ la papier, pays démocrate lañ nekk. Su ñuy tàntee fii terra meeting, ñee nañ tànt fee, ku nekk def la sa, mais na nekk dans le respect, justice bi bañ a am kii. Ñun ñi nga xamante ni nag dañuy nekk di couvrir yow suñu kii, ñun tam ñu am bañ a am benn blessure, nañ ñu dimbali rek, voilà.
Ah waaw.
Blessure du ci am ndax ñun xamuñu xeex, xamuñu xuloo.
Wallaay jeune maman, yaa wax dëgg. Maa Xadi plus sëñ Bada égal Ngoone.
Égal Ngoné, d'accord, kii nee na ne am na
Ñii ñoo ma sonal. Sëñ Bada ak maa xadee ma sonal. Dinañ ma sonal waaye.
jeune maman, nuyu nañ la. Bessel, foofu dama la fay tontu laa bëgg a wax. Pour affaire u xeex ak xuloo, ñun xamuñu loolu. Tubaarikàlla, xam nga lu ñu xam? Respect. Moom la ñu meññ ci ñun, moom la ñu def ci ñun. Marche ak ñaxtu la ñu woote, dinañ def ñaxtu ci simplicité comme il le faut, après ñu demaat ñibbi. Mais pour nekk cas di sànnante ay xeex wala di def du n'importe quoi, non, non, ñun nekkuñ ci yooyu. Waa Bougane Gueye Dany moom, waa gëm sa bopp nekkuñ ci yooyu.
Man de damay ragal bu meeting bi jàllee ba nga war a couvrir encore.
Barki Sëriñ Touba mi ma yaakaar, meeting bi buñ ko annulé, mais ma ñaxtu bi buñ ko annulé woon léegi nii nii ma dégg ko, teewul man dinaa dem couvrir fële nga xam ne mooy boofu la Ousmane Sonko woote. Déggoo li ma wax?
Mais
Déggoo li ma wax de, ak lu mënti xew man dama ko jox respect, parce que respect bi moo ma war.
Toog kay soxla soxla lii koy baax na.
waaw
Du ma nangu ku man yàgg naa fi taxaw ne carrément waruñoo nekk di manquer respect Ousmane Sonko, parce que bu du dara mooy suñu premier ministre.
waaw ah oui, yàgg nga ko waaw.
Yàgg naa ko wax te fa te chaque fois cuubuwuma sama drapeau Bamba,
Mais meeting bi ñëw rek nga cuubu nii non.
Dafa cuubu kay,
dañuy déggante.
Nde le 8
dafa cuubu moom.
Déggante de respect, man je parle de respect, cadre respect laa wax, mais pas leneen.
novembre bi kañ moom dafa Ok 8 novembre.
Waaw, c'est que man su ma comprendre Mahadi fan la bëgg waxee mooy comme ni ko kii waxee sànq, xeexalul kii bi, mais patron am, je pense Bougane Gueye Dany, respect wu kooku lay sàkku, je pense, ci lu ma yaakaar.
Affaire bi jaaxal na ma de, jaaxal na ma de franchement.
Besel, Besel, nopp nga yor di déglu.
Patron fii nii ci biir kër gi sax, fii Bougane Gueye Dany du fi patron parce que fay ko fi salaire. Fii ci biir kër gi sax Bamba le PDG de Feeling Dakar, Abdou Khadre ñoo fi patron. Kon tey bu ko neexoon tey télé bi nag dañoo baaxul ñëw ñu lay abal bët naan la fii ngay xool ak fële ngay xool wala dara. Mais da nga ñëwoon en tant que journaliste, da nga ñëwoon na yow journaliste nga toog tey ba programme am nga tas say sër firi sa bopp wane na yow tu es là pour Bougane Gueye Dany.
Waa léegi kon ban réew lañ nekk? Ana démocrate? Ah léegi d'accord, d'accord. Ah Bamba, j'ai compris.
Kon yow Bougane moo la fi tax a toog.
D'accord Bamba, j'ai compris.
Moo tax ma ne la bu dee Bougane la fi tax a toog, ñu yebal la def la benn infiltré ci plateau bi pour nga ñëw Feeling Dakar fii ñëw rax ñu fii nii rax ñu di nga xam ne kër gii Sonko ko moom.
Infiltré, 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 laa ilaha illallah. D'accord, l'essentiel daal man li yoo xam na léegi nag ba Ngoné maa ngi doog a comprendre.
Maa ngi dee. Ngoone nee na da nga ñëwoon ne journaliste la toog toog ba programme am.
Waaw, d'accord.
Mu firi ay létt. Non,
Waa d'accord, waa d'accord, d'accord.
Mu tas ay sërëm firi ay fireeku
Expression, ay expression ngoone.
Maa ngi doog a comprendre, maa ngi doog a comprendre.
tubaarkàlla xëtu. Waaw, Boo xam ne ci Bougane nga nekkoon, nga ñëwoon làq suñu biir di patriote patriote, tey nga feeñ.
Infiltré, d'accord.
Maa xadi tey feeñ nga.
Barki Serigne Touba, déggoo li ma la wax. Man làqatuma, kuy nëbbatu du ne maa ngi nii, kuy làqatu du ne maa ngi nii.
Oh, feeñ nga,
J'ai été clair, du ma nangu ñuy manquer respect ki suñu PM, parce que tey ji mooy suñu kilifa.
feeñ nga.
Avec un grand F, du ma ko nangu, maa ko wax. Waaye tey tam du ma nangu tam ngay nekk di manquer ki nga xam ne mooy Bougane, lu tax nga koy manquer?
Taal duñ ko war ñaari mbaam de.
Xam naa li ngeen bëggoon Bamba.
Jamais au plus grand.
Ma ñëw ne leen carrément waaw Sonko laa bëgg, waaw Sonko lii, Sonko lii, bañu ma ko, mais du ma ko def.
Munta nekk. Li muy wax fan la ko teg?
Ku nekk ak fi nga xam ne foofu nga nekk quand même, du ma ko def.
Vraiment.
Lu tax may nekk di forcer pour dugg foofu noonu?
Donc
Dugg fa pour lan?
Pour dugg fan?
Li nga bëgg man du ma la ci rejoindre Ngoné ci àddina.
ok.
Kon xanaa Bamba di ma yóbbu beneen jour plateau, mais nii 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 fii ba la huit di passé ankay loolu nga bëgg def.
Non, non, amul li nga bëgg ci rejoindre de, parce que boo nekkee journaliste, man pour man da nga war a toog nga taxaw. Xam nga man moo wax naa la ko, nee naa la man bu ma kenn classe, man benn sawkatu la rek laa bu toog. Man lu ma neex laay wax, fu ma neex laay teg sama tànk, fu ma neex laay féete.
D'accord.
Man bokkuma ak yéen. Yéen da ngeen jàng journaliste tubaakàlla ba yor seeni lijaasa toog, mais munoo toog chaque jour nga naan PM je le protège, PM nangam, ndekete nga raxoo ci biir nit ñi, ndekete yow bëggoo PM, yow àndoog PM, ndekete yow am nga feneen, xam nga feneen fanti bëggu ko kat, bëggu ko, bëggu ko, Bougane bëggu ko.
Ah yow kon da nga taxaw ne bu yow da nga taxawee ne Bougane bëggul PM. Ñoom ñi daan ànd, ñoom ñi daan ànd foo dul fekkee ak foo dul gis, mu yàgg ko jàppale, yàgg ko taxawu. Ngoné bul waxati lii.
Dañ daan ànd jamono jooy fekk xaay kaay wax la jege diwlin, ku bëggoon a niin da ngay jege diwlin. Jamono jooju ñëpp a doon ànd ak Ousmane Sonko ndax bëgg tur ak buzz. Mais bi ñu demee ba ñu dégg na ñu ne dañuy dissoudre Pastef, Ousmane Sonko dañ koy tëj kaso, Pastef dootul exister, ñii duñu am, ca lañ tas, ca lañ tas. Ñoom ñëpp ku ne demal sa bopp ba war Ousmane Sonko. Ñu commencé def ay conférence de presse, ñu mel ne Barth ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, ku ci nekk war nag wane sa bopp. Jamono jooj dañ doon ànd ak Ousmane Sonko ndax xam nañ ne moo yor buzz bi, Ousmane Sonko mooy jàll, ñu ñëwoon ànd ci kaw Ousmane Sonko. Waaw kay mu leer, ndax jamono jooju kat buñ nee Bougane daawul farak Macky Sall sa dala daan jaaxal. Kon lan moo tax kon ñu toppee naan Bougane war na fay nangam ci impôt? Kon lu tax Macky Sall daaw ko fayeeku impôt? Kon lan moo loolu yëpp, lan moo ko waral? Dañu toog di bàyyi seen caaxaan yi. Ii
Bamba Ngoné dinañu rey. Dama Diop Danemark ñu ngi lay béggee bu baax a baax.
man kay moom fu mu toll nii sax man xale bi sax man moom daf may yàqal sax sama plateau ba man dama nekkee grande dame sax, man bu ma jàkkaarloo kii rek, kii rek maa xam ni sax sama grande dame réer ma man.
Jël ma
Kon ne dina gën a ruus.
léegi nag léegi nag nañu jàll ci Pape Matar Diallo. Xaw ma ndax Bessel déglu nga ay kàddu Pape Matar Diallo tey ci subaam de moom dafa daal di clash Pape Matar nag. Wax dëgg yàlla, clash moo ko jële woon fële ci seen.